Bismillahi rahmaani rahim. Bokk ñu ñëwaat ak yéen ci suñ 21 jotaay ci jotaay yi ñu ànd ak yéen ci biir weeru koor wi, tudde ko yi tax Yàlla bëgg ñu. Bokk na ci yi tax Yàlla bëgg jaam bi mooy jaam bi di rafetal lépp lu muy def. Lépp looy def nga defe ko ak anam nga gën a rafet, moo xam ñu ngi lay gis, moo xam gisuñu la. Dañoo jële ci benn saxaabi bu tudd Asim Ibnu Kulaybu aljarmiyu, mu jële ci baayam, mu ne benn bis dafa génn ànd ak baayam jëm ci ab rob boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam demoon na ca rob ba. Nee na boobu gone laa, waaye jot na ma dégg ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ne yuhibbu llahu lil aamili iza amila an yuxsina. Yàlla daal bëgg na ci képp kuy liggéey dara, képp kuy def dara mu rafetal ko. Yàlla bëgg na ci képp kuy def dara mu rafetal ko. Kon rafetal say jëf ak lu mën a doon, loolu Yàlla ko bëgg, te ku koy def Yàlla da lay bëgg. Kon booy woor na koor gi rafet, booy julli na julli gi rafet, booy tudd Yàlla, booy jàng alquran, booy defal nit ñi njëkk ak teraanga, jëf ju baax joo mën a def na rafet. Sooy wax, boo jëflante, lépp looy def daal jéem koo rafetal, def ko ci anam ko gën a rafet, def ko na nga xam ne daal bu doon yow la, danga ko seex ko keneen noonu nga bëgg mu def, mu jëflanteeg yow, yow nga jëflanteeg moom noonu. Kon rafetal jëf bokk na ci li tax Yàlla bëgg jaam bi. Salaamaaleykum.